Yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas, wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop, wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom, mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër, wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac, mbaa ngay tukki te bëgg a am visa, wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay, gaaw gaaw jëflante ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am. Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi. Jaa ngeen jëf.
Ayca mbokki xarit yi, amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jano yéen ci site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen jaajëfal, di jaajëfal ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci lal hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit di ñaanal ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kaso bi, Yàlla na leen Yàlla may liberté ba ñu mën a génn wéy li nga xamante ni mooy seen activité. Di ñaanal tamit ñi nga xamante ni ñoo fi bàyyeekoo, di leen ñaanal àjjana firdawsi, fu ñu jëm Yàlla na leen gënal fu ñu jugee. Di ñaanal réew mi jàmm. Mbokk yi, tey nag maa ngi fi nga xamante ni mooy Yëmbal, comme ni ñu koy defee saa su ne, seet si coach Assane Ron, waxtaan moom ci li nga xamante ne mooy làmb ak actualité, comme ni ñu koy defee saa su ne. Dama koy bàyyi mu nuyu ngeen, bu ko defee ñu wéy li nga xamante ne mooy waxtaan bi.
Waaw.
Coach, maa ngi amaat mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yow.
Waaw, maa gën a kontaan bégee barki maam Seera Fall. Maa ngi nuyu ama neex, di ko masawu, di ko jaale rakkam boobu wàcc liggéey, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Àdduna noonu la. Di nuyu Baye Fall yëpp, di nuyu Laay Couture, Laay borom baax la. Maa ngi nuyu maam Cheikh Ra Fall, maam Cheikh Fall, maam Cheikh Ra Fall, surtout maam Ibrahima Fall, maam yat moom sëñ Yeddaali Fall. Maam Cheikh Ra Fall, maa ngi lay bëggee bu baax. Maam Cheikh Ibrahima Fall mu sëñ Yeddaali Fall sama xarit la. Ndeysaan, nee na ma bu ma toogee Touba boobu, bu ma gisee vidéo YouTube rek dama naan gaa yi jàpp leen sama Baye Fall baa ngoog. Maam Cheikh mu sëñ Yeddaali Fall mu Cheikh Ibrahima Fall, maa ngi koy kontaanee bu baax a baax a baax a baax, di ko bëggee bu baax a baax, di nuyu waa Touba yëpp, di ko teg ci Fallou boutique borom gaz yi. Après ñu dugg ci waxtaan bi.
Nuyoo bi am na solo, dañu ñëw rek tamit waxtaan tamit ci li nga xamante ne mooy actualité. Gis nañ am na benn combat boo xamante ni jur na li nga xamante ne mooy polémique. Si diggante ki nga xamante ne mooy Doudou Sané ak Caatu Yaraax, coow li bëri na. Dina bëri ji wala du bëri ji? Tey ji boo nekkoon fi nga xamante ne mooy Yaraax, lan ngay digal ki nga xamante ne mooy Caatu Yaraax en tant que frère?
Non, xam nga tey Caatu Yaraax mbër la. Man li ma jàpp ci làmb nag, manager du uteeg mbër mi. Tey manager yaakaar naa lépp lu muy def mbër mi war na ko mën a yëg, bu dee normal la. Tey sa manager bu signé, yow dugg nga. Sénégal nag li ñuy wax manager du manager fii. Al toppe la. Parce que bu dee tubaab bi, yow da ngay nekk benn jour exemple, sa con nga dem ba équipe bi ngeen neex, sa contrat jeex, manager mooy dem dénti la club te doo ci teg baat. Waaye fii suñu manager yi defuñu rôle manager. Parce que da nga gis benn mbër boo xam tey day toog, promoteur bi woo ko tout droit, waxaale ak moom ba jubo, ne manager bi dama jëli xaalis bi. Loolu mooy manager. Loolu kay kaay ma yónni la. Loolu mooy kaay ma yónni la. Manager dëgg, yow yaay toog, yaay signal mbër mi combat, yaay waxaale, yaay jëli avance, yaay jox mbër mi, mbër mi dem bëri ji la ci am. Ba ci NMA bi loolu laa xam.
Ok, de fait que ngay dégg ñu ne dafa war a bëri final, moom mu ne signé wul final. Gaston Production di ko topp pour mu bëri final, yooyu lan la lay def?
Moom bu fekkee signé wul final, manager am signé final, moo signé final. Parce que moom moo jël licence am jox ko mbër mi, ne ko yaay sama manager, wala manager bi bokk amatul baat bokk. Xam nga mbëri li ñu war a bàyyi mooy bëgg a nekk mbër, bëgg a nekk manager amul fenn. Da ngay mbër, da ngay jël sa manager nga jox ko mbër mi. Yow mbër mi yaa jox sa manager, yaay yow mbër mi yaa jël sa carte, sa yaay licence nga jox ko manager bi. Kon kay manager bi mooy manager, mooy lienti combat, mooy signé contrat. Léegi nag manager bu xasee signé contrat, yow mbër mi li ñuy wax manager, li tax ñu naan manager laa wax de, yow mbër mi da ngay bëre ji. Waaye bu fekkee manager bi al toppale nag moom, kooku moom neexu la régler.
Est-ce que mënuñu ko woon teel a waxtaanee, négocier ak mbër mi, moo gën ñu naan ko boo bëreewul ay sanction mën na la see fekk, ba mbër mi ñëg ne moom du bëre ji, ndax nee na tey jii bu bëre jee papa ak yaayam mën nañ ko cee mere.
Non, instant bi ñu toll nii moom béy wéy na mbuus. Léegi li fi des mooy nañ waxtaan ba jubóo, signé accord, ñu xool nu mu gën a rafete. Gaston Production nañ xool nu mu gën a rafete, ñoom ñu bañ a loru, ñu bañ a lor mbër mi. Parce que mbër mu nekk tamit xaj boo gis ci kër la génne de. Waaw, noonu la demee nag. Tey Caatu Yaraax Tyson lay représenté Yaraax. Parce que tamit mbër la te xale la, dafa ne ci yoon. Daa heure bu xasee am dañuy trouver solution. Léegi trouver solution mooy nañ toog ak Caatu Yaraax, toog stafam Gaston Production, toog ñu trouver benn xalaat bu rafet, waxtaanee ko, jubóo ci kàddu. Ñu bëri mu jeex.
Ok, ñi naan dafa ragal Doudou Sané.
Non, xam nga ci ay Caatu Yaraax Doudou Sané daan na ko du gàcce. Caatu Yaraax Doudou Sané daan na ko du gàcce.
Caatu Yaraax daan na Doudou Sané mooy gàcce. Parce que tolloowuñu doole, tolloowuñu palmarès. Tey bu Caatu Yaraax taxawoon tey, Doudou Sané taxaw. Caatu Yaraax ñu ne daan na Doudou Sané, loolu mooy surprise combat boobu. Waaye nag comme coow bu xasee am moom solution du am. Comme solution léegi nag nañ trouver solution mooy nañ teg wax ji fële. Ñu woo Caatu Yaraax waxtaan ak moom ci xel. Parce que nit la, doomu aadama la tamit, buñ ko xeeb. Licence su Balla Gaye 6000 la. Licence su Caatu Yaraax 6000 la. Ñoom ñëpp bokk lu ñuy dagg licence. Nañ waxtaan trouver solution mu rafet.
Mais tey ji bu bëree jiwul, sanction yu ko si nar a fekk ak CNG.
Waaw, xam nga tamit sanction si CNG bi fi muy sukkandiku mooy sa manager moo ko signé. Te yow mbër mi yaa jël licence jox ko CNG, jox ko manager bi. Xam nga il faut mbër yi bañ a joxe bopp rocc làmmiñ. Manager mooy mbër, mbër mooy manager. Léegi diggante manager ak mbër mi daa war am communication bu leer, ñuy déggante ba juboo ci kàddu. Waaye mënoo jël sa licence ba pare jox ko mbër mi, jox ko le manager bi, manager bi nekk manager mbër mi te du amul communication, amul foofu, kon jaratu ko.
Ok, mais tey ji bu neewoon bu ñu demee ba bëriwul, CNG aj ko, loolu du jaay doole wala?
Non, mën naa bañ a ñàkk daay doole par Gis nga manager bi si ñëw ko.
Comme moom nu mu ko waxee.
Problème bi yëpp ci manager bi la. Manager bu fekkee li ñu koy tegee ci règlement, li ma xam man ci làmb, ci affaire sport laa wax de. Manager mooy moom bu xasee signé, mbër mu amatu fa kàddu. Kon yow mi yëkkati sa licence jox ko manager, communication war na am diggante manager ak mbër. Parce que manager bi du moo lay jëndil combat. Boo amul combat moom ngay aw ma combat. Mu dem mu gis ak promoteur yi. Ñu jox ko avance. Mu signé ni la yàgg diw la. Bu fekkee yéen ñaar amu leen communication, kon lan mooy manager?
Ok, am na solo. Waaye combat Diop 2 Mor Kankang taxaw na boobu làmb.
Waaw.
Coach, soo li bëri na de, kan may favori?
Non, lambi xale la, man lambi xale dama joxe favori. Defoon naa fi benn vidéo, man leen Mor Kankang xale la, dafa saf lamb. Su feccee day neex, su bëree day neex. Diop 2 man leen or la, su feccee day neex, su bëree day neex. Promoteur yi nañ bàyyi xale yi nii nax, nañ leen jox fay xaalis bu weex tal. Su ma doon Mor Kankang bu du ma bëree Diop 2, Mor Kankang rawul Diop 2, dafa bëgg ñu fay ko xaalis bu ko jar, parce que combat risque xaalis moo koy bëre. Noonu la demee. Tey boo xooloon tey Mor Kankang moom may Diop 2, moom may Diop 2, moom may Diop 2 sens, parce que moo ko njëkk a takk ngemb. Waaye léegi nag man du ma jël combat risque ñu may fay ay 3 millions, 4 millions, du ma ko def. Mor Kankang c'est normal ñu fay ko 15 millions, jaadu na, parce que am na supporter. Bu feccee mu neex, bu bëree mu neex, kooku daa war am xaalis. Waaw.
Soo li bëri na, ñoom ñaar kan moo mën?
Non, mën amu fa.
Amul mën.
Mën amu fa. Xam nga lan moo am ci làmb? Diop 2 nii la war a def, Mor Kankang nii la war a def, parce que ay xale lañ. Làmbi xale man du ma joxe ay favori ak tokaar. Déedéet, non non non.
Li Diop di def, arbitre bi sifflé mu dox ci kaw adversaire am.
Waaw.
Jàpp daan.
Waaw.
Ndax mën na ko def bawol bawol?
Diop 2 moo gën a gudd wet. Mor Kankang dafa coriace, waaye ëpp bëre Diop 2. Léegi nag Diop 2 problème mooy li Mor Kankang man bu mu fexe Mor bu mu fexe bu mu xoolee ba Mor Kankang ak ko fa, loolu mooy làmb.
Lan la Mor mën?
Mor da lay bëtt baxu kaña bi rek. Mor moom looy wax ba mu jaar ci ruqu kaña bi yàqu nga, day lekk sam ñam bi. Mor kaña la de. Mor moom Mor kaña la, Mor kaña. Ruqu ñam bi mooy loolu. Diop moo gën a gudd rolos. Tey Diop dafa war a xeex ak Mor Kankang, xaaj ko, jàpp ko, bu ko jàppee xañ ko.
Xeex d'abord.
Combat day am xeex, combat layam layam amul. Lamb 15 millions lamb il faut moom xeex, parce que yow mënoo tey Diop mënul xëy xëy dal tànk Mor Kang, ndigu Mor Kankang jàpp ko noonu.
Mënul yooru wala?
Yooru lan? Diop xanaa Mor Kankang amul ay loxo. Diop foofu mu xeex ak Mor Kankang, Mor Kankang jóg mu daw sàcc ko si ndigg li, xaj ko. Man loolu laa koy conseillé su ma gën woon ci làmb ji, bu ko Mor Kankang àgg ci naq.
Kan la ci bëre gën a arrangé làmb jooju?
Ñoom ñaar ñëpp bëri arrangé na leen. C'est que point fort day am ci làmb. Mooy nit ki lim mën bul ko ko xeebal. Mor Kankang mais lim mën ba ñëpp xam ko ci bul ko ko xeebal. Mooy ruqu kaña bi. Paxu kaña bi moom boo ko da koy bëtt de.
Mais xeex bi ngay wax, est-ce que Diop mën na ko ci diggante mag Mor Kankang?
Non, xam nga bëre dañ koy jàng. Doole dañ koy entraîner lekk ko. Xeex dañ koy jàng. Lii rek mooy sport. Bëre dañ koy jàng. Xeex dañ koy jàng. Doole dañ koy entraîner lekk ko nelaw ko. Lii mooy sport.
Diop est-ce que war naa nangu jàpp Mor Kankang jàpp?
Pourquoi?
Mu jàpp mu jàpp.
Diop lu muy mënte bëre Mor Kankang, lu combat bi gaaw, lu combat bi yàgg, na fa ruq kaña bi laa la wax.
Waaj day lekk ñam bi.
Mu ne bu jàppee mu jàpp laa wax.
Déggoo ma, Mor Kankang bu jàppee Diop daa war a jàpp ñaari gaño. Maanaam da ko na ko jàpp biir sol ko naax téye ko. Mor du ko bëtt. Waaye bu jàppee benn loxo, Mor jàpp benn loxo, Mor day dóor uppercut boo siggee mu jaar ci poqataan bi.
Ok.
Waaw. Parce que tamit lamb moom bu la ci kenn nax xalil. Nit li mu fooree bul ko xeebal. Nit li mu bëree bëree ba dégg daal yi bu la fa àggee daan la.
Ok.
Waaw.
Ñoom ñaar seen physique nan ko gisee, état de physique?
Non, Mor Kankang pare na.
Ok.
Diop doo dafa pare. Lamb léegi dépassé nañ jox la avance doo entraîné. Diop xale la, demagul fenn. Diop xanaa amul Diop 2 sax pour man entraîné gul normal.
Diop.
Waaw. Diop lekkagul. Parce que gis naa ko, toog naa ak moom nii, xool naa ko, gis naa yaxam.
Ok.
Waaw.
Mais seen physique ñoom ñaar nan nga ko gisee, kan mooy kan moo gën a roode?
Non, ñoom ñaar Ñoom ñaar duñ mbër yu graissé.
Ok.
Ñoom ñaar amuñu gré, ñoom ñaar amuñu, duñ mbër yu caas lañu.
Ok.
Boo leen xoolee bu ñu summi ko, Mor Kankang bu summi ko da ngay xam ne kii dafa liggéey.
Ok.
Diop 2 bu summi ko da ngay xam kii dafa liggéey.
Ok.
Parce que nit muscle lañu.
Ok.
Te bu muscle mooy doole.
Bu ñëwee ci côté rapidité.
Waaw, Diop 2 gaaw na, Mor Kankang gaaw na. Mor ñoom ay poids léger lañ, duñu ay poids lourd. Poids léger bu yéex daa waye di.
Ok.
Ñoom ay poids léger lañ parce que poids léger lamb fekk yaa ngi mat 60 kilos, 70 kilos, 80 kilos ba 90 kilos. Poids léger nga. Lourd muy commencé 90 kilos.
Ok.
Jàpp 100, bu rombee 100 la ñuy wax super lourd. Muy ci musculation, muy ci poids.
Ok.
80 kilos léger la. 90 la lourd commencé jàpp 100. Bu rombee 100 ñu ne super lourd. Tapha Tine super lourd la.
Ok. Mor Kankang, Diop 2, bu ñëwee ci côté géew.
Waaw.
Kan moo ëpp sañ-sañ, kan moo gën a nekk bandi?
Non, Mor Kankang am na sañ-sañ.
Wuyu.
Mor Kankang dafa lamb, dafa lambe.
Waaw.
Borom soow mi dafa lambe.
Waaw.
Borom soow mi dafa lambe.
Waaw.
Diop 2 moom day animé, day fecc.
Waaw.
Day bëre, day xeex.
Waaw.
Mor Kankang, Diop 2 day bëre, day xeex, day fecc. Mor Kankang day fecc. Mor Kankang mën naa daw làmb ci 90 minutes, mën na koo daw. Tey bu ma amoon lu may wax Diop 2, dama ko wax na dem entraîné ji, yokk dooleem, yokk endurance, yokk cere, yokk ñeex. Parce que li ma lay xamal ñaar de, gis nga mbëru bawal bawal yi ma gis nii. Il faut ñu bàyyi xel ne bi ñu jógee bawal saak lañu indi woon.
Waaw.
Waa léegi ba ngay jógee bawal ngeen di saak, nga nekk ci làmb ji ba dawal 4x4.
Waaw.
Mbab Ford. Xam nga li la ko may.
Dëgg la.
Doo ko fa teggi.
Ok.
Mbëru Ndakaaru yi rek ñooy caaxaan làmb, bëri dëkk ci daa banlieue Pikine, ay Yëmbal, ay Géejawaay ñooy caaxaan làmb.
Ok.
Waaye ñi paas ñëw ko fu ñu de.
Ok.
Parce que dañuy jóge fii, nga nekk mbër, ma dëkk Bawol, nga dëkk Bawol, ñu bokk benn dëkk, nga tabax terrasse.
Waaw.
Ma xool la xam ni terrasse bii entraînement moo koy may, ma entraîné tabax terrasse.
Ok. Diop 2 11 combat danger la ci moom wala?
Lamb loo gën di augmenter moo gën di metti. Gis nga lamb dama lay xamal ñaar. Nit mën bëri na 8 combats taxul mu nekk champion. 8 combats mbër mën na koo bëre am tour am coow fekk nekkul champion.
Ok.
Lamb catégorie 15 millions, 20 millions ngay duggee ci lamb.
Ok.
Foofu nga yokkee doole, foofu nga yokkee expérience, foofu nga yokkee technique, foofu nga yokkee rapidité, foofu nga yokkee xam-xam.
Foofu la ñuy xam ne mën nga wala mën.
Mbër pire balaa nga ko xam dëgg mu dugg 15 millions. Ñaata mbër ñoo fi dem ba dugg ci 15 millions am gàllankoor bàyyi lamb dem États-Unis?
Ok.
Ku mel ni Boy Bawal ñaata victoire la fi bàyyi? Yanda ñaata victoire la fi bàyyi?
Ok.
Dumbul ñaata victoire la fi bàyyi? Ak boy bi daan sa ngemboo ngembal xonq te dëkk Pikine.
Koña.
Koña, xoolal ñooñu rek. Lamb bëre bëre victoire tax nga doon champion wallaay.
Ok. Tëf tëf ñoom ñaar.
Waaw.
Am njaay joxal Diop.
Waaw.
Diop 2 Mor Kankang.
Waaw.
Foofu lan moo nar a xew?
Non, xam nga xeex dañ koy teg ci code. Parce que boo xeexee xeex boo xam tegu ko ci yoon, mën ngaa daje coup perdu nga am loo naqari. Ki dàq xeex mooy kii xeex di moytu. Parce que fu bu doon football tey, équipe bi dugal, lu mu dugal défense bi lu mu dugal défense bi encaissé ko, ndax gagné dina am.
Déedéet.
Léegi nag da ngay dugal di défendre.
Ok.
Mooy attaquer défendre, mbër da ngay mën attaquer mën défendre.
Ok. Mais gis nañ Diop 2 benn mbër mosoo ko dóor ba yóbbu ko ardo, gisaguñ ko.
Waaw.
Waaw.
Bu fekkee dafa mën a xeex, mën a ñeme, mbër du ko dóor.
Waaw. Waaw.
Ñi dóor la mu dal mooy mu ngi dépendre ci yow, sa garde ak sa vivacité ak sa regard.
Ok.
Waaw.
Kon daal mën nañ xaar combat bu spécial.
Coup perdu ku mu dal da ngaa amul xool, da ngaa xoolul.
Ok.
Waaye boo dee xool coup perdu mënu laa dal.
Ok.
Xam nga tamit gis nga xam-xam Nekkul lu ñuy photocopie wala lu ñuy tappale, dañ koy jàng. Tey boo demee ci biir banlieue, Parcelles, Guédiawaye, Yëmbal, ku mel ni ay Pape Liki, gars yooyu ñu ngi fiy jàngale boxe. Da ngay dem génn xaalis mbër, da ngay toll foo xam ne bul soxla nu koy waxee sax buzz. Jël sa xaalis nga jox ko borom xam-xam yi ñu jàng ñu dar la. Parce que xaalis bi ci kanam la. Waaye mbër boo nayee sa poos, li nga am nga bëgg ko yemal sa bopp. Ah, demal loo gis jëlal. Waaw.